Buur, dafa am koo xam ne dama laa bëgg a yóbbante ci moom.
Muy kan?
Bécaye Mbaye, xam naa xam nga, bu fekkee xam nga ko nii nga ma xamee.
Sama mbokk mu jëlal la kay.
Bécaye nee ko na wut nag ñuul ku génn ba Ndakaaru, mu rendi ko, toj ko, saraxe, duggaat Dakar.
Ndax lan, sëñ bi, ba jàmm?
Gis naa ku muuru ba daj kapp nekk ci ay tànkam. Su deful nagu ñuul wi, bu fekkee déwén tamit ci kaw la la koy fekk.
Ay sëñ bi, nekk lu woon.
Boo amee liggéeyu ndey nag ak ñaanu bay juróom moom, mën naa fekkee déwén de. Billaahi li si li may wax du ay caaxaan. Barke màggal gi ñu jëm ni ak Yàlla bu ma ko fekkee.
Kon est-ce que borom kàggul bi doon wax daa war a ñëw ci làmb ji te loolu mu wax aussi dëgg la?
Dama ne gis naa ñu koy kàmbal, na wut nag wu ñuul génn ba Dakar, mu rendi ko, toj ko, dellusiwaat. Loolu rek laa la am wax. Wax naa ko sarax bi nag moom, bu jëru kenn di ma woon nag naa ma, c'est-à-dire rek ma am benn bañ, loolu rek la acci ñu dem.
Kon sëñ bi, léegi Balla Gaye Boy Niang moom, xam nga man làmb sax bi dama naan la seetal ma ko en direct, ñëw ko ci ñu ngi jege sëñ bi su ma leen woon.
Lamb ji tey du ma ko seet sax, dama la ci wax lu leer nañ.
Ah.
Wax nañ ma ci.
Ah.
Wala ngaa bëgg ma seetaat ko?
Loo def baax na.
Dama ne la lamb jooju, lamb du ko gën a neex ci kaw suuf.
Boy Niang Balla Gaye.
Lamb ju doy waar, waaye lamb ju mystique ngi noonu ci diggante ñaari mbër yëpp. Boo ñaar li ma koy digal leen rek la, bu mu xeeb benn sarax bu ñu koy digal.
Sarax suñ ko digal.
Sarax bu ñu ko digal, bu mu ko xeeb. Buur, dafa am koo xam ne dama laa bëgg a yóbbante ci moom.
Muy kan?
Bécaye Mbaye, xam naa xam nga, bu fekkee xam nga ko nii nga ma xamee.
Sama mbokk mu jëlal la kay.
Bécaye nee ko na wut nag ñuul ku génn ba Ndakaaru, mu rendi ko, toj ko, saraxe, duggaat Dakar.
Ndax lan, sëñ bi, ba jàmm?
Gis naa ku muuru ba daj kapp nekk ci ay tànkam. Su deful nagu ñuul wi, bu fekkee déwén tamit ci kaw la la koy fekk.
Ay sëñ bi, nekk lu woon.
Boo amee liggéeyu ndey nag ak ñaanu bay juróom moom, mën naa fekkee déwén de. Billaahi li si li may wax du ay caaxaan.
Ah.
Barke màggal gi ñu jëm ni ak Yàlla bu ma ko fekkee.
Kon est-ce que borom kàggul bi doon wax daa war a ñëw ci làmb ji te loolu mu wax aussi dëgg la?
Dama ne gis naa ñu koy kàmbal, na wut nag wu ñuul génn ba Dakar, mu rendi ko, toj ko, dellusiwaat. Loolu rek laa la am wax. Wax naa ko sarax bi nag moom, bu jëru kenn di ma woon nag naa ma, c'est-à-dire rek ma am benn bañ, loolu rek la acci ñu dem.
Kon sëñ bi, léegi Balla Gaye Boy Niang moom, xam nga man làmb sax bi dama naan la seetal ma ko en direct, ñëw ko ci ñu ngi jege sëñ bi su ma leen woon.
Lamb ji tey du ma ko seet sax, dama la ci wax lu leer nañ.
Ah.
Wax nañ ma ci.
Ah.
Wala ngaa bëgg ma seetaat ko?
Loo def baax na.
Dama ne la lamb jooju, lamb du ko gën a neex ci kaw suuf.
Boy Niang Balla Gaye.
Lamb ju doy waar, waaye lamb ju mystique ngi noonu ci diggante ñaari mbër yëpp. Boo ñaar li ma koy digal leen rek la, bu mu xeeb benn sarax bu ñu koy digal.
Sarax suñ ko digal.
Sarax bu ñu ko digal, bu mu ko xeeb. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla ne la man de su ma ko seetloon wax ko sarax buur nag, man samay sarax dama bëgg su ma ko waxee ni mu defe ko ni ma ko waxee. Gis nga bu ko defee ni ma ko waxee, loolu dana ci gis njariñ. Waaye xam nga lan mooy jafe-jafe nit ñi? Souvent da ngeen di wax sarax, ñu toog ba mu neex leen ñu koy soog a def, wala ñu toog ba mu neex leen ñu naan la sarax ba nga ma waxoon.
Ah, loolu la Gris Bordeaux de bi nga nee sarax si suñ ma wooyee ma wax ko.
Man
Da nga ne sarax bi 2 kilo ceeb la.
Waaw, dama ne la gis nga Boy Niang Balla Gaye, sarax buñ ko ci digal laax bu mu ko xeeb. Man de sarax bi ma lay digal, bu fekkee ne def nga ko ni ma la ko waxee, da nga ci gis njariñ. Te beneen bi ci toppit mooy làmb jooju lépp mystique la.
Galaay.
Lépp laa la waxal ni diggante Géejawaay ak Pikine mystique la.
Loolu moom, loolu moom dëgg la moom, loolu moom.
Ba baa mbër di daano sarax laa du parce que xam nga sarax, ñaari sarax dafa am. Dafa am sarax boo xam sa biddéew lay jàpp. Burji bi waxtu bi muy daw, soo gisee mbër ba bi muy bëree ñuy génne sarax, mooy jamono biddiw bi mooy daw moo tax. Te nit ku nekk da nga am biddiw boo xam dafay dox ñaari yoon ci bis bi, te gën gaa gudd lu muy dox une heure de temps la yu manqué 5 minutes wala une heure de temps yu yokk 5 minutes. Léegi nag saraxu biddéew warut a génn 48 heures, maanaam tey bu feeñoon ci yow nga war ko génne, warut a génn 3 fan.
3 fan.
Souvent ni damay woon ma sëñ bi sarax ma diw la, man ne kañ laa nga wax bi sax, ma ne loolu romb na, boo ko defee dem zéro la. Dama bëgg nit ñi di seetlu di xam lan mooy seeni sarax, ñu di ko def. Saraxu rab nag mun na xaar ba 7 fan.
7 jours.
Waaw, saraxu rab comme ça bu ma la seetloon tey jii sa rab di am sarax, am sarax bu muy laaj, mun ko bañ a def tey ba mu mat 7 fan. Mais saraxu biddéew du romb 48 heures maximum, maam gën ngaa bari. Loolu la nit ñi xamul, ndax nit ko waxtu yi nga xam biddéewam dafa feeñ, nga ne ko sarax sàngam def ko, ca moment boobu bu defee sarax bi rek automatiquement da ngay gis la mu doon lijjanti mën a déclenché wu ci sens.
Mais sëñ bi da ko faratal ñaar yi.
Muy seet ak sarax. Dañ ko faratal de trop.
Waaw, parce que buur, dama la bëgg a xamal ne la àdduna génnut ñaar yi, muy kilifa yi ngay gis, muy président yi, muy kilifa yi àdduna yi ak kilifa yi aada yi, ak ku mënoon ci àdduna yi di koy def la. Amul nag ku ma ci génn nag, kenn ku ma ci génn koo xam doo xëy ba jën so te ramali woo, soit nga yaa xam seet ga nga mën nga def la ko la ñu defal la ko, nga xam ne tey jii say sarax lii la, sa bidéo bi tey lii la laaj si sarax. Ñi ko mën dëgg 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 bët bi set man sama baay daawul xëy te deful nii suuf si maasale tomb ne nii ne nii ne nii ne nangam.
Xool.
Daan ne ma demal nga jënd ji nangam nangam, ñu génne ko dem sarax donte ñetti doomi guro la. Te sarax yi mënta xeeb, mën na doon benn doomu guro waaye mën na doon sax ba gileem.
Man xam nga sëñ bi lu ma yem ci yow, léeg-léeg nit seet loola nga gis saraxam, xam nga gars yi dañuy gis sa sarax. Nekk 10 dërëm, ñu ne la joxeel million.
Waaw, xam nga lu yoral loolu.
Mais yow li sarax bi doon rek ngay wax.
Man dama lay wax sax, wax naa la fi ne la bu dee sarax la, dama lay wax nga defal ko sa bopp. Man bu fekkee ñaan lañ seq, ñu ñaan maag yow. Bu fekkee da nga am aajo yoo xam ne nga bëgg aajo jooju noonu, moo xam ay kayit nga am aajoom, moo xam da nga bëgg a tukki, moo xam da nga am rab bu lay sonal, moo xam dañ leen liggéey, moo xam ne parce que yii gàllankoor ni dafa bari. Fi ne baraana koy dem seetlu ci barab ñun la yoree ay rab moo la jàpp, fekk amaan rab jàpp la sax, cat dong moo la jàpp. Souvent nga dem fenn tamit ñun la cat moo la jàpp te fekk cat jàpp la, dañ laa liggéey.
Am la lu nekk.
Ah kañ kenn du ko weddi. Suñu mag ñu baax ñi dama ne dañu ci doon muslu bët bu aay ak làmmiñ wu aay, loolu lañ doon muslu. Léegi nag nit ki bu fekkee ne dafa amee cat lu koy yàqal, mën na dem sëriñ boo xam mënul seet, mu ne ko yow rab moo la topp, mu sang ko ba sonn gis dara. Ñi ngi gis ñu dem sëriñ fu ne ñu dem fa duñ gis dara. Loolu la suñu seet gi nag foofu la uteeg nit. Bu dee bii la naan la bii la, sarax sangam koy génne, bindal ko nangam mu sangoo. Bu dee rab la, mu ne rab la, bindal ko nangam mu sangoo, wala defal ko nangam ak nangam. Bu fekkee li muy bëgg dafay dëgër ci moom, am na ñoo xam ne seen mbir dafa dëgër, Lu ñu jàpp rek du sotti.
Dafa dëgër këcc. Wala lu ñu yaakaar.
Lu ñu tàmbali njëlbeen gi mën naa neex ba ci biir, waaye dañuy jékki-jékki rek affaire yi jaxasoowaat. Am yoo xam ne seen pouvoir dafay yéeg ak di wàcc, souvent seen mbir day dox, ñu nekk en l'aise, nekk ci jàmm, yëg seen bopp daal, mais dañuy jékkee affaire jékki-jékki rek basculé waat, ñu réeraat ci jeu bi, mel ne maanaam seen mbir amatut. Dafa am ci ay nit, ñenn ñi rab moo leen koy def, mais ñenn ñi dafa am ay liggéey yu nekk ci ñoom yu yàgg, ñenn ñi day am cat yu yàgg ci ñoom yoo xam ne ca ba ñu doon xale leen di topp. Fi ne cat nag ku mu topp dëgg-dëgg, mandarga yi nga ko yenn nga koy xamee, benn mooy ndigg luy met da nga koy amee. Loolu la sonal torop sax, waaye nag ndigg li nga koy xàmmee ndigg lu naturel mooy moom day faral di dem di ñëw. Ki am cat dëgg-dëgg ndigg lu méttee koy dal, mais day dem di ñëw. Moom mën na dem sax ñu mën yoo xam ndigg li mën naa wér, mu yëg boppam lépp naa, mais dama ba yàgg ndigg bi jékki-jékki jamaat di ko sonal te jam mun na di amanto ñaari côté yi, des fois mu ñëwee nii, des fois mu demee nee. Comprendre nga? Ki nga xam ne cat la, xam wax naa la ko, mooy dama la bëgg a dafa la bëgg a tojal rab ak liggéey ak cat. Cat loolu bokk na ci, ak itam ngay toog sa yaram bi diis gann, loolu waa kay loolu cat daf koy def.
Nga mel ni ku ñu sëf.
Bu fekkee ne rab la nag, li ëpp mooy ay comportement lay dikkee, mooy loolu wax dikkile. Des fois nga jékki-jékki rek naqari deret, kenn du la def dara.
Mer, waaw, di mer.
Des fois nga bëgg réserver nit ñi toog yow kese. Souvent nga am ay relation yu baax, ñu war laa jariñ mais duñ la jariñ. Bu dee rab la, loolu lay def. Da ngay gis koo xam ne nii dafay am ay relation yu baax, xam ay nit ñu baax, soit muy liggéey ci barab mais mënut am dara. Comprendre wala boog lépp lu mu am rek ba dajale ko rek des ci. Mu loolu day naaw.
Loolu naaw.
Mooy ci misaal bu dencoon dara comme ça, bu dencoon benn 50 000 naan damaa bëgg ma dajale, waaw, maanaam bu waxee loolu rek il faut mu lekk 50 000, leneen soog a ñëw.
Ne xaaral mu fe mu mat ne loolu kon man mbaa du man sëñ bi loolu ma dal de.
Déedéet, yow loolu bu la
Man sëñ bi lu may dajale naan xaaral mu mat sëñ bi loolu sàngam loolu dina lekku leneen soo jóg.
leneen soog a ñëw. Léegi nag loolu dafa am ñoo xam ne ñu am rab boo xam ne dafay xaw a soxor. Rab nag ñetti façon lay duggee nit. Xam ñoo xam ne ñu am rabu cosaan, mooy seen maam yi ñoo daan tuuru ak yoo daan dëpp wala yooyu, ñoom ñu màggee ci milieu boobu waaye gëmuñu ko peut-être, wala ni ñu ko war a defee defuñu ko, loolu topp leen di leen yàqal.
Farataal luñu ko.
Souvent nag rab bi dañ leen di protéger, mooy la plupart ki yor rab dëgg-dëgg feebar sax du ko def lu bari. Dañ soo xam ne fi ne nii mos ta tëdd feebar, kenn musu ko ne kenn musu ko ne kenn musu ko ne ndax baa yaa ngi tane.
Waaye sëñ bi sëñ yaa ngi wax xam-xam, yaa ngi wax xam-xam barke Alxuraan.
Gis koo xam ne nii maam day yor ay rab, mais bu auto accident woon sax dana ci mucc, mooy rab bi daf koy protéger. Mais nag ànd ak loolu yëpp da lay chantage tamit, di la yàqal, mën na la yàqal ak merci, mën na la yàqal ci sa biir néegu sëy.
Waaw, naan defal nangam, defal nangam.
Am na ñoo xam fi ne nii bu ñu nekkee ak seen soxna dafa am télé goo xam rab daf koy def, ak télé goo xam ne ndoxu si ak hémorroïde daf koy def. Loolu waxtaan nañ suñu vidéo yi jàll, mais bu kii dem dañ ci laalaat.
Dëgg la.
Bu fekkee vidéo bi, bu fekkee ne télé gi nga xam rab moo koy def, souvent nit ki awraam dina dëgër, maanaam glace dina formé ni mu war a formé, mais dafa dul mën a yàgg.
Dëgg.
Mooy bu commencé jaxasoo soxna si day mel ne dafa am bànneex bu ñu koy imaginer, benn plaisir du ko attan, automatiquement day éjaculer. Boobu rab moo koy def. Ku jigéen ki nag mën na am rab bi, moom rab bi di lay manipuler noonu, soit yow nga am rab bi, rab bi di la manipuler noonu. Mais loolu yëpp bu ñu ko seetee suñu seet gi ñu seetee dañu di ci wax leer nañ. Mais sarax dama la bëgg xam ne buur lu mat a fonk la.
Nit ku ko fonk dëgg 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 rek, daanaka yu ci bare bare mën nga cee mucc. Jëmmi sarax kese. Waaye nag xam nag lan mooy si sarax yi daa jafe. Ndax am na ñoo xam fi ne nii mburu dong fi ne akom soow moo di seen mooy seen sarax. Am Kese.
Soow rek ak ni mu yokk.
Am na ñoo xam ne waaye nag sarax yi nga xam ne mooy seen saraxu nat, maanaam seen saraxu naturellement la, mooy sarax boo xam bu dara xewee, bu ñu amul soxla ak bu ñu amee soxla yëpp, bu ñu ko dee def day baax. Mais bu nee la da nga am nag lu ñoddi nag.
Waaw, comme ni xëccoo xaalis bu bari.
Waaw, wala koo xam dafa am benn marché bu muy xëccoo. Kooku bokkut ak sarax bi nga xam ne danga koy neex la say rawaan rek pour bëgg say mbir di.
Kon saraxu kilifa dafa am.
Voilà, pas saraxu kilifa sax, mooy saraxu nit ki li mu bëgg rek saraxam na lu toll.
Saraxu yitte wala soxla.
Merci.
Maanaam dayoo soxla si.
Merci. Am na koo xam fi ne saraxam juróomi gileem la, parce que aajo bi mu soxla moo toll noonu. Am na koo xam mi ngi soxla wut kayit woo xam bu ko amoon rek tey ji àddina mi mën naa jag. Benn mi ngi wut kayit woo xam nationalité la, ah njabootam gi.
Est-ce que ay kayit sarax mën na ko génne?
Man li ëpp ci yi ma koy ñaane du doon ay sangat. La plupart ñii lijjanti ay kayit sango nañ ba sonn de, lu nekk sangoo nañ ko.
Waaw, yónnee nañ leen GP. Sangat.
Bay bëgg a dee. Lu ëpp ci li may def ci wàllu kayit, ñaanu kayit, du doon ay sangat. Lu ci ëpp wàllu sarax la. Te dama lay wax ne la defalal sa bopp sarax yi, soit bu fekkee ñu ñoo ko def, ñu vidéo ko ba mu yegg, ñu yónnee wala ko nga gis. Du yàgg dara, loolu di nga ci am ay nouvelle. Benn ñu la kaajo si ko génn, wala ñu la ñu ngi ci lii, fii la toll.
Sëñ, man dama seetlu.
Ba ci yàggu dara, am na ci benn moodu moodu boo xam xëy na nag Yàlla tamit dafay indi ak jubóole. Moom permis la yàgg wut, fu nekk ci àdduna bi ñaanal na ci foo waaye yu demee ñu dàq ko. Yàggu dara, yàggu dara, waaw, suñu vidéo ba la jàll lañ xamante permis bi nii mi ngi en cours ba dina war a génn.
Allahu akbar.
Dafa am loo xam ne nii maanaam sarax doole ji kenn mën laa takk fi mu toll. Loo xam ne nee na dana fanq deewinu ñaaw 70,000 yoon. Maam nga waroon na yeewu tey ji dee deewinu ñaaw, nga sarax, Yàlla musal la ci loola.
Sëñ, man xam lu ma jaaxal. Ñi ngay seetal digal leen ay sarax, ñaare da nga leen di xamal ni que foog ñu gént. Ñoom mandarga yi li nga leen di wax yow ci gént lay doxee, te ala kulli xaal danañu gént wala wax la.
Xam nga am na ci koo xam kilifa goo xam yow yaa ma boole woon ak moom. Ba ma ko defee ba pare, dama ne ko lii ma lay jox nga di ko sangoo, boo ko sangoo 3 fan di nga gént nangam ak nangam. Daf maa woo te woo na la yow. Damay la maanaam yow nag ñu ngi lay sant baax buur.
Waaw, man gars yi woo ma ndeysaan.
Ndax xam nga Waaw, ci lu bare bare, ndax itamit des fois tamit internet dafa yàqu. Ñu bare bare ñu gis te fekk ne ñaan am na ba léegi. Lu am la.
Loolu
Mais souvent siisi siisi yi ak jaxate jaxate yi ak sile sile yi dañ ciy bari ba des fois nit wala jàmbat. Waaye da nga xam ne rek maanaam jamono ji moo baaxoo noonu. Foo gisee ñuy gàmmu, am na ñuy raas gém. Foo gisee tamit maanaam lu baax, lu bon nga ci wet ga. Wër gi ngay wër sax te gisagoo sëriñ bu la faj wala bu la ñaanal sax, dafa fekk natt la boo xam Yàlla la koy teg. Wër googu ngay wër te amagoo sax ci natt yi la bokk. Waaye tekkiwul ne ku sëriñ bu mën a ñaan daa amul.
Man sëñ, man dama leen ni du ko yor sa xaalis rek ñu tourné.
Déedéet.
Mooy man ñi may liggéey, la majeure partie, xam naa leen 3 at ci
Ah.
Mooy jëflante la ñu ma gis.
Ak sa.
Te jotaguma seenu jàmbat. Wax dëgg Yàlla. Bërki démb rek ànd nañu ñu ca sëriñ boobu ñu liggéey, mu yëkkati oto bu jar 30 millions.
Wallaay man.
Te bii pro rek la ko gisee.
Wallaahi, wallaahi, dëgg.
Waaye man bu doon loolu la, chaque jour mën naa dugal ñetti seen wala ñeent.
Dëgg de, bu ko di def.
Mais nag
Ndax bul yàq sa produit, ndax fii xam nañ ne man de sëriñ si may gis yëpp nawloo naa leen. Sëriñ si may gis fii ñëpp nawloo naa, te xam naa ne borom xam-xam lañ. Te boo amul woon du ma ko wax, ndax man mosoo gis may wax nag si du noonu.
Ñun ba ñuy ñëw dina jël si vidéo amuñu minute.
Merci.
Keroog téléphone portable.
Lañ ko doon jëlee.
Jëlee boobu yaa ngi dëkk fële.
Yàgg na, waaw. Voilà, gis nga, kon dama la bëgg a xam ne xam-xam lu am la. Ñun askan wi ñu bokk ni muy ndaam.
Wallaay loolu naa.
Da ngay judd rek maanaam ñu toqinte la ci xam-xam. Rab moom ma la doon wax na sànq, maa ngi doon ñëw, limoon naa ñett yi ba lim rab, léegi mu desoon liggéey. Comme bu la dalee yan fee lay defee ba nga xam ne liggéey. Xam nga tamit di wax nii rek léegi nit wala di la naan defal ma nangam, mooy da ngay expliquer nit ñi ñu xam li leen dal kon lan la. Souvent nit day def day dox ak jàngoroom, soit feebaram wala dara, mais du xam li ko dal lan la. Da ngay soo xam ne bu ko liggéey jàppee nag, li ëpp ci ki liggéey jàpp mooy ñaar lu ëpp, da ngay gis ne sa ñaar saa yu duggee ci dara du dem.
Day yàqu.
Day yàqu. Même bu doon tabax dara sax, bu ko fondement yi du yegg. Am na ñoo xam bu ñu fondement yi seen i kër kenn xamul kañ la, mënuñoo fexe ba mu yegg.
Wallaahi.
Am ñoo xam ban raasee war a kuulee kenn xamul kañ la, te mënuñoo fexe ba mu yegg. Am ñoo xam bañ tukkee ni mu yàggee, mais ba léegi mënuñoo am ñaar dërëm.
Wallaahi, sama benn jigéen ak jooy bëgg na maa ngi Allemagne lu mat 10 at.
Wallaahi, da koy yóbbu sax des fois.
Mënu ma ko am Sénégal.
Waaw, des fois ñooñu ba ñuy dem, nit tibb na seen tànk, soit nit def bàyyi nañ fi seen benn yére wala dara, nit jël ko def leen ci dara, parce que jamono yi xam nga dafa.
Est-ce que ñooñu neex nañoo dimbali kii tukki lu yàgg? Si ñàkk wala mënut a réaliser benn projet fii Sénégal.
Ci bu gaaw.
Am na ci loo xam ne dañ koy liggéey, loo xam ne day toj liggéey, loo xam ne nii ñu ngi koy sirop bi sax du ma wax, waaye dana ànd ak daal juróom-ñaari garab yu bokkut, su juróom-ñaari sunguf yu bokkut yoo xam moom lañu composé, te bokkut ak xawaat yi mu àndal ak sangar yi mu ak alxuraan ji mu àndal. Mais loolu bépp liggéey bu mu fekk ci yow da koy toj fi saasa. Kon bari na ñu lay jàmbat fi naan ba ma tukkee ba léegi mais mënumaa fexe ba am.
Tukkee ba léegi mënumaa am dara.
Billaahi, ñu ëpp ci ñoom ay liggéey lañ jàpp.
Wala moo tukkee ba tey bëgg naa ñibbi, ak mu ne man damay ñibbi, mënumaa fexe ba teg sama tànk Sénégal.
Merci. Ñu ëpp ci ñoom bi ñuy dem lañ leen yàq. Ñu ëpp ci ñoom bi ñu demee ba yegg ñu ne aw diw di tukki na. Ban waxee loolu rek la ab seenu benn noonu jóg daf leen loo xam ne dañ naan kat bu mu dellusiwaat wala bu dellusi bu mu indi dara. Am na ko ma woo barki mu yàggu dara, mi ngi États-Unis, te xam nga xam États-Unis ñëpp yaakaar ne ko fa dem tekki. Billaahi, mu ne ma man États-Unis maa ngi fi def sama 20 ans, nii may waxee yow nii, suñu kër bu ma fàccoon nii ci néeg xale yi laa dem tëddi.
Allahu akbar.
Te mu ne pourtant ñàkkuma de, mais man xaw ma li may am fan lay jaar.
Te bari na ci morom nag, sëñ.
Biñu tàmbalee jëflante moom nag dafa am liggéey bu bon a bon mu ko def, te bi ma ko seetee expliqué naa ko ba wax ko ay mandarga, mu ne ma ci la ne ma sëñ bi de yow doo nit ki ngeen wax ni de mën naa jaar ci turam. Dama ko wax ba wax ko mandargam ka liggéey liggéey ba mandarga ma nekk ci moom, wax ko fi mu nekk ci moom, mu ne ma doo nit. Waaye xam nga problème bi maanaam fi ne weexal gi ma koy laaj sax fi mu ne nii, man mënut a fexe ba am ko fi mu ne nii.
Pour mu lijjanti ko sax jox ko problème.
Da toog yaa mu woo la sëñ bi, waaw maa ngi ci ba léegi de, nangam nangam, te mi ngi biir Amérique. Nee na ma saa yi moom masaan jëlee dëgg sëriñ ma ba war koo jox dara, nee ma des fois dinaa koy am, mais su ma ko amee ba jox ko du ma gis dara.
Jubluwaay, waaw.
Man ko nag ñun li lay xamal ne des fois nag ñun affaire mën nañu ko dindi mooy maanaam jafe gi la affaire bi jafe. Man ko nag waaye dee ko dajale ba mat sëkk wala dee def loo am. Man nag du ma sonal nit ci laaj, rawatina lu mu amut. Damay bañ bu ma dee ñaanal nit ñu toll ci dama naan la xoolal looy dugal ba baa muy mat, bu matee ma liggéeyal la.
Bu dee 10 000 la.
Waaw, parce que des fois tamit nga waaw, parce que bu fekkee mënoon laaj nit rek, parce que jamono ji neexut, réew mi ñu nekk neexut, réew ma la ñu nekk ñoom itam neexut, ak fii yëpp dama la bëgg wax ne rek fenn àdduna bi fépp metti.
10,
Kon nit ki bu fekkee dañu ko bëgg a dim sama waay daan wax ne bu nit ñëw ci yéen wax leen soxla, ngeen laaj ko lu mu amut. Mu ne kon bi mu ñëw ci yéen benn soxla la amoon, waaye bi mu ñëwee ci yéen ñaari jaaxle la yóbbaale. Bi mu jógee ci yéen bay dem ñaari, parce que boo ko laajee lu mu amut mooy genn jaaxle la indi woon, muy problème am, nga laajaat ko lu mu amut mu yóbbaale ñaari jaaxle. Kon ñun su fekkee dañu laaj nit sax amul, dañ lay wax ne xoolal nooy def ba baa muy mat.
Bilaay si ma yaa baax.
Déedéet, parce que Parce que li ñu nekk nii jaamu Yàlla tamit, te li ñu nekk nii tamit maanaam Yàlla suñu borom teral nañ ci ba noppi.
Bilaay yaa baax, yaa bëri yërmande.
Bu dee teraange àdduna yi ñu tuddee teraanga, yow xam nga suñu borom defal na kon jëratul ñuy
Mbooloo mi leen topp rek bu doon dimbal la rek wala
Waaw, kon jëratul kon ñuy teg nit lu mënut. Beneen bi toppit mooy dama ci proxlu sax invité wàll tamit waa diaspora bi ci màggal gi. Bépp moodu moodu wala bépp faatu faatu bu Yàlla def nga ñibbisi ci màggal gi, nanu gisante. Waaw, mooy ñi ma daan ñaanal ak bu ngeen mën a dalal man sax moom gën a bu ngeen mënta dalal nag man tamit ku màggal ba noppi nag ñu siyaarante si rek.
Waaw, te siyaare si la njëriñ lay doon.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu moom maa ngi koy sàkku ci mboolem ko mu mas a jëflanteel, te jëflante bi rafet na wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñuy sant rek la ñu am. Waaw, du ñàkk nag ay benn benn yoo xam des fois, parce que suñ borom tamit man nga ne ko allahuma mu nangu ñaan gi de, waaye nee na kat après tam xaritu déwén laay validé ñaan gi.
Moom
Dafay am souvent ni dana la ñaan loo yow ñaan gi nangu na de, waaye moom gisagul.
Ñoom pour ñoom buy ñaan si rek dafa war a sotti.
Déedéet, yooyu dina am des fois di nga ñaan ni léegi léegi mu gis ko léegi léegi, di nga génne sarax léegi balaa nga ko yónnee sax ay sangate mën na sëñ bi affaire bi de macha Allah taw fexe na. Des fois di nga ñaan nit na mën a sëñ bi wax dëgg Yàlla de mu ngi tane, waaye ki ni ma ko bëggee amee gu ma ko ni. Su ko defee nag léegi yooyu dañuy xam ne nag ay doomu aadama lañ, amuñu nag benn kattan duñ mën a forcer Yàlla de.
Allahu.
Loolu dafa leer, Yàlla mooy kilifa ñëpp, mbooleem li mu bëgg mooy am, waaye ñun li ñu bëgg moom ci coobareem lay amee. Loolu tamit ñii ñaan nañ koy xam tey ànd ko gëm ak dogu ak wóolu tamit. Des fois tamit kóolu lu am solo la, kóolu tey.
Waaw, nit bu gëmee dara la ko jël.
Waaw, kóolu te ki ngay ñaan loo doy loo ko te xam ne xol bu laab bi ak bu sell bi ak dëgg gi ak pas-pas bi ak jëf ji moom mi ngi fi. Buñ paree nag la ñu bàyyee suñu borom nag te bañ a yàkkamti. Li bon daal mooy nga yónni si xaalis di ko woo jotoo ko, mu lay woo nangam nangam nangam.
Nangam.
Waaw, loolu moom amul. Ñun képp ku ñu jëflante lañ war la réew yëpp def nañ ko nag, li ci des nag ñu bàyyee ko suñu borom nag, parce que moom nag mooy validé nag.
Sëñ bi lay tàggoo.
Di sant bu baax, di gërëm, waaw, di ñaanal ñëpp, di wax ne tamit xam naa ne li ñu doon waxtaan ci ndoxum siti ak hémorroïde, xam naa tey temps bi dafa xat, waaye bu ñu romb bu ñu suñ demee suñu yeneen vidéo yi expliqué nañ ko, seetaan vidéo bi.
Màggal gi maa nga ca kër sax.
Waaw kay, bëgg naa loolu de, bëgg naa loolu de. Beneen bi tamit mooy yeneen waxtaan yi ñuy waxtaan ci ndoxum siti ak hémorroïde, ku dem ci yeneen vidéo dina ko gis.
Waaw, ku dem ci biir pro rek di ko.
Waaw, di nga gis yeneen vidéo yoo xam waxtaan nañ ci. Waaw, waaye tey moom dañ doon kii rek ak doon baaxewaale. Waaw kay, jërëjëf. Kon in uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.